Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Aouzu billahi samiil alim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi almaliku alqudus, assalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabar almutakbir, subhanallahi hama yusrikun, huwa allahu xaaliqul baar. Wasalaatu wasalaamayni ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wahala wa man tabiahum bi iqsanin ila yawmi ddin. Yaa himmati cheikhi uxdiri lana bi asal maqdari wal taati fihi bi nasaratin taxti lana bi safar. Subhanaka la hilma lana illa ma allamtana innaka anta alimun hakim. Mbokki addina bi, mbokki jullit ñi, góor ñi ak jigéen ñi, mbokki lislaam, waaye mbokki tarixatu Cheikh Tidiane radiallahu anhu, waaye mbokki faydu Mawlaaya Cheikh Ibrahim bi, ñoom ñëpp ku ci nekk ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay, di la nuyu, di la ndokkeel ci Rabiul Awul bi nga xam ne moom la ñuy tertu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillah, jataay kàddu yi ñuy yëkkati pour baaxee ko mboole mbokki taalibe yi mooy li Mawlaana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu doon wax, nga xam ne mooy suñ njiit, mooy suñ ilimaan, mooy suñ sëriñ. Ñun ñëpp dañuy uyu ne ay taalibe Cheikh Ibrahim lañ, rawatina ginnaaw buñ nekkee taalibe Cheikh Tidiane, ginnaaw buñ nekkee jullit. Ndax nit mëntu nekk taalibe Cheikh Ibrahim te nekkoo jullit, loolu moom sa kaleer pour mu leer. Nit mënoo jàpp tariqa Cheikh Tidiane bi te nekkoo jullit. Te yii nii yëpp pour nga am ko dafay fexe li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne lépp li nga bëggal sa moroom moom jullit na fekk nga bëggal ko sa bopp. Su ko defee, waaye su dee safaan bi la nga bañal ko, comme bañal nga ko nii rek, na nga ko bañal sa bopp. Laa yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Bon, ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu rek mën na tënk suñ kàddu lu bëri. Léegi nag suñ duggee ci beneen iskale mooy tariqa Cheikh Tidiane. Tariqa Cheikh Tidiane, Baay dafa wax ne muaziman li ahli jamian la sihama xaasa. Mu ne war na ci ñooñ tariqa bi ñi màggal leen, waaye rawatina xaas yi. Xaas nag suñ ko waxee mooy ku am jagle ci pee Yàlla bi, mooy koo xamante ni kilifa la ci tariqa bi. Te Baay nee na tariqa bi tariqal hamdu wa sukkuri la, maanaam tariqa sant Yàlla la. Wax na ko ci beneen ne tariqa maadil fadli waridwaani usisu bi sunnati wal furqaan. Maanaam tariqa bi pour ñu xam ko, Baay ne amul lum laalee lu génn alquran, amul lum laalee lu génn sunna yonent Yàlla Muhammad. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngaloon ne aljamaatu rahma, waaye wal farqatul hazab. Mu ne mbooloo yërmande Yàlla la, waaye tàqale ko dafay indi safaan. Waaye nag ci biir taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, suñ delloo ci sëñ Aliou Cissé radiallahu anhu nga xam ne mooy Babul Hadara, wala ñu dellu ci Sëriñ Mbay al Musanna, wala ñu dellu ci Seydi Ousmane Ndiaye, wala ñu dellu ci Cheikh Ibrahima Fall muy maam Ibra Fall, wala ñu dellu ci Cheikh Ani, wala ñu dellu ci Misri, wala ñu dellu ci Alhaaji Wuldul Haaj, wala ñu dellu ci Wuldu Naxwi, wala ñu dellu ci mboolem akaabir yool nga xamante ni bi Baay di fondement faydu bi dañ cee àndoon, waaye ñi mujj a ñëwit Baay dafa bind benn xasida na leen naalal muna man qad ataani awalan wa axiran yaa axiran yaa awala. Bon, yow taalibe bi, bis boo jàppee ne diw moo raw rek, yow yaa ngi tooñ sa bopp. Waxuma la yow da ngay tooñ waaye yow sa bopp ngay tooñ. Ndax lu tax? Mooy Baay ci boppam dafa wax ne man sama taalibe yi ay tànneef lañ. Fal tarful aqwaamu fi azamani xirli shahban fudlan wa xirli min kulli sayin xayrahu wa kun li yaa rabbi bil haadi wa shahbil haadi. Maanaam Baay mbiram mi su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee ko. Ginnaaw bi mu jógee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ñoŋeel. Dinay dégg ci waxtaanu suñu maam jool, suñu sëriñ boobu, wala lenn ci ay taarix yuñ ko nettalil. Taarix nag wér na, wala wérut, suñ ko gëstoo danañ fekk ñu ko fekke woon wala ñu fekk ko fuñ bind. Waaye dégg nañ ci taarix bu wér ñu ne Seydi Omar Touré daf doon wax mu ne man su ma toppoon Cheikh Ibrahim radiallahu anhu gis benn tarfatul xayni rek mu jéng sariya ma bàyyi ko. Seydi Imam Hassan nettali na ko ci kaset mu ne fekk moom balaa muy wax lool bàyyi wax ne wasaana ilahi nafsa daxara la ura amiru ila ma laysa fi shahin jaisa. Man yow Yàlla, Yàlla nag ma may ma ñoŋeel suma bakkan bi. Ñoŋee nag mooy lépp luy laal tilim tilim doo ci nekk, lépp luy tegtale loo xamante ni dañ koy jam ci diine doo ci nekk. Ndax xam ngeen ne Cheikh Ibrahima bu mu feeñee amul luñ ko jamewut. Wax na ne wax nañ ma lu ne ba mu des da ngaa ëmb. Waaye yaakaar naa tegtal bi mooy lim fi bàyyi, yaakaar naa ba léegi nit ñi ñi ngi xam ne lu baax la, waaye lu àndutoon ak benn tilim tilim la. Ñin taalibe Cheikh Ibrahima yi su ñëwee ci jamono nga xamante ni ñin fekk wuñ jamono sëñ Aliou Cissé wala suñ ko fekkee bëriwul, ñi fekkee ay jamono doomam mën nañ ciy jël référence Seydi Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé ak Cheikh Mahil Kufri, nga xamante ni dëgg-dëgg su nekkee waxu Cheikh Ibrahim rek ngay déglu, ma ne soo dégloo Cheikh Mahi dina la attire pour nga nekk taalibe Baay, waaye dina la attire pour nga bëgg a xam-xam, waaye dina la attire pour nga nekk koo xamante ni ku fegu nga, waaye dina la attire pour nga nekk koo xamante ni lépp looy wax rek dafa am ay sustu booy laar mu leer. Waaye nag dajale ay mbir di ci wax loo xamante ni daanaka dégg-dégg bi sax wérut, wala suñ ko delloo ci téere yi du wér, wala si taarix bi ni nga ko nettalee suñ ko toppee du wér, nga bëgg a jël loolu def ko xam-xam, su boobaa dafay indi noonoo ak ñi nga xamante ni ñoom dañuy dellu ci xam-xam. Te xam-xam su jógee xam-xam moo koy leeral. Yaa ngi dégg alquran dafa wax mu ne suñ weerante ci mbir nañ daw dem ci Yàlla wala ñu daw jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bon, maa ngi laase mboolem muqaddamu Cheikh Ibrahim yi ak mboolem taalibe yi, rawatina taalibe yi. Muqaddam yi sax man dama ne réer wul, waaye taalibe yi yenn sama classe gi ñoom ñooy ñam benn toq ci Yàlla rek yaakaar ne kuñ gis ñoo la raw. Te nañ dellu ci Maulana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu waxoon, daf ne xamaltu sirri xaatimil wilaya jamaxtu bayna shawqi wa diraaya. Gis nga jamaxtu bayna boobu bàyyi def na dajale na diggante mos ak xam mantuta am lu dul ci tënkam lay andi, force nga jaar ci moom. Mos ak xam la wax, mos ak xam nag du benn, ndax nit mën na feebar mos suukar mu saf ko xorom, ba ndax feebar dafay faj ji. Léegi nag xolob doomu aadama bi moom tam danay àgg ci Yàlla foo xamante ni, wala àgg ci tilim tilim foo xamante ni pour mu yëg ne lii Yàlla du mën a nekk. Waaye loolu dafay seeti koo xamante ni moom docteur la ci Yàlla. Docteur ci Yàlla waxuma la ku yor ay sungu fëkk, ay produit, ay per ak yool, maanaam docteur ci Yàlla mooy sirru bi nga xamante ni dafay dox ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla roof la ko. Su ko defee nga am ndigal nag pour joxe ko. Moom la bàyyi doon wax ne wala habdu qad laqiya xaynal xilmi wa jaa isnu bidunil wax mi. Jaam bi dee daf doon wër xam-xam ba jejeeg jëmmi xam-xam, waaye dafa am ndigal pour joxe ko. Gis nañ Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop Almardian mu def ci yiw kéemtaane. Bon ñun suñu tracé bi dafa leer. Même maa ngi dégg ci Cheikh Mahi Mahil Kufri, yàlla na Yàlla dimbale ko, mooy parti parole mit na bàyyi, mu ne même yow da nga fay fekk borom xam-xam, waaye fonk nga ngir xam-xam. Da nga fay fekk koo xamante ni ku baax la, fonk ko ngir baaxam. Waaye nag yow est-ce que sax suñ vérifié yow sa biir ak yow sa wax yi ngay wax ak sa jëf yi, est-ce que sax suñ ko peesee, est-ce que dina dëppoog lu Cheikh Ibrahima bëgg? Te lépp lu uuteeg lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg rek mantu dëppoog lu Cheikh Ibrahima bëgg. Ndax dafa wax ne alhamdulillahi nasaxtu taahiran maa qultu faxran bal na taxtu sakira. Mu ne li ma Yàlla may nii yëpp waxuma ko ngir puukari, waaye dama koy wax ngir sant Yàlla. Te daf ne balaa may sosu sama diggante yaay ak papa, man ci laa nekk ku sos ku set. Te suñ demee ci alquran dafay jàngal ne innama yuridullahu li yushiba ankum rijza ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Bon gannaaw ci néegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, bon moom dafay teey, dafay nekk ku set. Moo tax bàyyi dëgg-dëgg suñ bëggee wax ci Cheikh Ibrahima danañu xaw a diis, waaye li may ñaan mbokki taalibe yi dama koy dajee ci suñ mbokki murit, dañuy tëkkoo. Gis nga su màggalu Tuubaa du jot, doo dégg keneen ku wax keneen keneen keneen, Sëriñ Tuubaa rek.
Ñoom dañuy mel ni maccu bu àgg ci Yàlla bees. Lépp la ñuy dàq, saxal jëm Yàlla ji. Lépp la ñuy dàq. Wala am na ay alquran sax bu koy tegtale. Yàlla dafa wax ne wasbir nafsaka maa allazina yad'uuna rabbahum bil xadawaati wal aziya yuriduuna wajhu. Alquran daf ne yow sooy tudd Yàlla, yow jaam bi, fexeel ba bu ci ut leneen lu dul jëmm Yàlla ji. Soo ci utee ngistal, perte nga. Soo ci utee pour ñu xoola fan la, perte nga. Soo ci xoolee leneen loo xamante ni bokkut ak am Yàlla, perte nga. Baay dafa waxoon ne badali mu xayaawu xabaani wisaaluhu wa man naala sirul Mustafa ak saru samta. Gis nga ak saru samta boobu suñ ci taxawee, mooy nit ku su jeexee ci Yàlla, lii tegtale ne moom jeex na ci Yàlla mooy noppee, mooy ëpp waxam. Waaye nag am na ñu Yàlla tànn ñuy wax, am na ñu Yàlla tànn ñuy jubal, am na ñu Yàlla tànn ñoo xamante ni jamono bu nekk su mbiri bëggee lëj, ñoom suñ taxawee danañ jubbanti xol yi. Waaye taalibe yi, ngir Yàlla nañ déglu ñool. Baye Mbaye Niass nag dafa waxoon ne Baye lal na basan yi, toog na ci sées bi. Taalibe yi fu ñu war a toog? Dañuy buuxanteeg Baye ci sées bi wala? Yaakaar naa si logique rek ci sées bi lañ war a toog. Waaye léegi sama saar gi sax ñoom koo ci dajee dafa même soo ko ne taalibe Baye la mu mer, da nga ko naan muqaddam, mu da ko kontaan. Waaye déedéet, muqaddam ak muqaddam sëriñ bi jafe na de. Xam nga muqaddam, baatu muqaddam mooy kuñ jiital. Te muqaddam ci tarixa Cheikh Tidiane bi du kenn moo la koy def, Cheikh Tidiane yi moo la koy def. Ba ci muqaddam bu la koy def sax moom mën lay def muqaddam, ndax su lay jox wirde Tidiane bi dafay évangé wu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu lay wax ne moo la ko jox ci ndigalam, ba ci ndigalu ku ko jox, ba ci ndigalu ku ko jox, ba muy actee ci yow. Ba pare di la ba pare lenn lim lay njëkk a dénk mooy daf lay wax ne la na nga respecté waxtu julli juróomi. Léegi da ngay gis koo xamante ni du wirde salaatul fatiha, te bàyyi digle na ko ne na ngeen di wirde salaatul fatiha, bu joxe ci ay lim. Bàyyi wax na ne nit ñi nañ respecté xale yi, nañ respecté mag ñi, mag ñi nañ yërëm ndaw ñi. Léegi loolu amutul. Léegi daal ku nekk sa muqaddam mooy nit, mooy sëriñ. Ku nekkul sa muqaddam du nit, du sëriñ, ba pare sax du taalibe Baay. Te yaa ngi ko gis xibaadaat yi nga xamante ni moo war ci lislaam yëpp mu koy def. Nga gis ko ci xibaadaat yi ñu wax ne moo nekk ci tarixa tijaan bi yëpp mu koy def. Nga gis ko yi nekk ci faydu yëpp mu jaar ci ak yow. Waaye yow ulee ko mos nga benn mos-mos boo xamante ni donte moom yeggut fa, ñaanal ko Yàlla mu yegg foofu. Waaye diw xamut lii, man rek maa xam lii. Ibou Diouf del daan na wax ne waa ji dañ ko daan yow la mun a bañ, waaye moom du wax ne man la. Te suñ demee ci waxu Maolana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, man nañuy delloo. Daan nañ dégg ci Cheikh Mahi Cissé, nga xam ne man référence laa ko def, ndax lu tax mooy soo ko déggee rek daf la war a leer ne yow da nga war a jàngi. Yow dafa la war a leer ne yow da nga war a jàngi. Léegi da ngay dajeeg benn taalibe Baay boo xam ah diw abiyaat yu muy wax kooku sariya rek la. Déedéet, ndax escalier bii ngay jaar moo lay yóbbu ci terrasse bi. Léegi nag escalier bi nekk ci kër gi suñ ko dindee ci kër gi, léegi yow soo bëggee jaar yegg ci terrasse bi fooy jaar? Xam Yàlla dafay fekk nga am sariyatul islamiya, daf koy rafetal. Su ko rafetalee nag ba nga yegg ci xaqiqa bi, su ko defee loolu dana la yóbbu ci mbooleem loo xamante ni indi nañ ko ci alquran wala ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga mën ko dëppale ak jëf. Moo tax bàyyi ne wal ummatu qasdihim fii mu an asuuqahum ila hadratil bari rahim ilahina. Gis nga maanaam bàyyi bi mu la bëgg a gindi yow daf la ne man sama namu-namu ci jaami au lieu que ma leen di jox yonent bi sax dafa leen di sonal wala Cheikh Tidiane, dama leen di delloo seen aslu, ñoom ñëpp ma jox leen Yàlla nag. Yàlla su ko defee moom ni mu def ak ñoom rek loolu ma xam ne Yàlla la. Maanaam loolu rek ñun waroon nañ ciy jàng ne waxul ne sama taalibe yi, daf ne umma bi la wax. Bàyyi utilisé wut baatu murit, daf ne wal ummatu, su ko neexoo mu ne wal muridu, déedéet, daf ne wal ummatu qasdihim fii mu an asuqahum ila hadratil bari rahim ila yana. Te nag mënoo am dégg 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 ci Yàlla ba raw sëñ Aliou Cissé mantu ne, wala nga am dégg-dégg ci Yàlla ba raw Misri mantu ne, wala nga am dégg-dégg ci Yàlla ba raw Cheikh Ani, wala nga raw mboolem akaabir yu toppoon Baay. Te suñ duggee ci yenn waxi Cheikh Ibrahima yi soo koy dégg rek daf lay jàpp. Da ngay dégg ku tudd benn masaayir, maanaam feeñ waay, wala mu tudd xaqaayir, wala mu tudd dawaayir, wala nga tudd salawaat, ba pare taxaw ne ci diw moo ko fi indi diw. Te yii nii yëpp soo demee ci maqaamaat diinu salaasa Baay mu ngi ko fi indi. Soo demee ci sirul akbar Baay mu ngi ko fi indi. Même baatu arab bi sax Baay daf ko bind. Ba pare am na ñoo xamante ni waxtaan nañ ci ñoom xamal ko seen taalibe yi.
Waaye léegi nag su nekkee ne faydu bi dañuy dem ba dañuy am problème ku nekkul ci diw doo taalibe Baay, te diw moom du Baay. Te soo demoon na ko yaay Baay, mu ne la déedéet, man du ma Baay, taalibeem la. Ndax lu tax? Mën nañ ci am benn sukkandiku yu leer. Isan sarraful waaruuna han daf na jusati baqaytu bii axyaali yawmi liqaay. Yoolu cax la yoo xamante ni Cheikh Ibrahima daf koy cax, wane na moom dafay des ci xam-xamam ak ci jëmmam. Moom dafay des ci xam-xamam ak ci jëmmam. Luy tegtal bi mooy suñ demee ci alquran, alquran moo ñu annoncé ne yonent bi jegewu fi, fu ngeen nekk mu ngi ànd ak yéen. Wax la mu anna fiikum rasulullah. Bon su ay waxee fii dafay dellu ci ay alquran bi. Gis nga nit feeg ak même soo àggee ci Yàlla te mënoo wax wax ñu peesu ko mu dëppoo ak alquran, sa àgg ci Yàlla gi suñ ko vérifié rek da ngay daanu. Moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu, en tout cas ñun ñëpp dañ ko war a jox cadeau. Cadeau bi mooy ñu bëgg ko, du leneen. Gis nañ fi muqaddam yu mag yi daan bayal baay ba xam, ñun jaaruñ ci loolu. Gis nañ ci ñi daan dàqee ay gétte xar Murtani ba Medina Baay, ñun jaaruñ ci loolu. Gis nañ ci ñoo xamante ni dañ doon lekk new, ñun jaaruñ ci loolu. Ñun dañuy fekk Cheikh Mahi nee na ñun dañuy fekk lépp sotti. Soo waxee bàyyi ñi jëndal oto, waaw, ba ci man mii ci bàyyi lañ ma jëndalee oto. Soo waxee bàyyi ñi jëndal clim, man mii ci bàyyi lañ ma jëndalee clim. Waaye nag sant ko lañ war a def wala ŋàññ ko? Question bi moom ku nekk mën na koy firi. Sant ko lañ ko war a def wala ŋàññ ko? Sant ko lañ ko war a def wala ŋàññ ko? Question bi mooy ñun ñëpp ñu dëggal na dañ ko war a sant. Bi muy dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ataytuka sharqan suma kahlan wa inna nii ataytuka sayqan laa yasaalu mutayyamama. Yow yonent bi, maa ngi lay ñëwal ci sama waxtu waxambaane, maa ngi lay ñëwal ci sama waxtu digg doomu, maa ngi lay ñëwal ci sama waxtu lompañ. Maanaam peut-être dem na ba ñaari ans yi dépassé na ko ba pare, terewut mu ngi ñëw ngir xencu sa barke, ngir sàkku sa ngërëm. Bon Maolana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu suñ toogee di ko waxtaanee dafa war a teg ci ay sustu alquran yu leer te bul ko firee sa bànneexu bakkan. Dafa war a tegu ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bul ko firee sa bànneexu bakkan. Dafa war a tegu ci waxu Maolana Cheikh Ibrahim te bul ko firee sa bànneexu bakkan. Bàyyi dafa wax benn wax, mu ne udirikum man mada. Wax ju yéeme la. Wa afuutu man baqa wa in tasabaqal rijal asbaqa. Waa léegi Baye def ne man ñi ma jamono anteet raw naa leen, ñi ma jiitu ñoom bi ma ñëwee effacé naa leen, ñii ñëw sama ginnaaw duñ ma jot. Wax ji kay dafa firi. Su dee ci baatin bi la, su dee ci baatin la, yow soo duggee ci baatin balaa ngay xam ne Maolana Cheikh Ibrahima dafa yéeme, mooy daf ne masal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yattaraqa fil butunil butun xatal aan. Mu ne yonent bi du dañ mukk di def tëjël yi di yéeg ci kowi kaw. Bon Baay mu ngi lay wax ne la yow ak loo mantu am rek maqaamum yonent bi mu ngi kowe, mu ngi yéeg te du mos a wàcc. Waaye nag soo toogee ba ñëpp di la déglu, addina bi yëpp di la déglu wala ñëpp topp la, nga yaakaar ne mbooloo mu bëri moom wala leneen, nga ne yonent bi nekkatu fi. Xam nga loolu su boobaa nit ñëpp dañuy wax ne yow dañu war a yóbbu fan. Même suñ ko demee ci alquran da ngay daanu, mooy alquran bi ma la wala wax la mu anna fiikum. Suñ demee ci hadis, ginnaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saahir ñu ne làqu na, Ababacar daf ne ku doon jaamu Yàlla, Yàlla ngi fi ba léegi. Ku doon jaamu yonent bi nag, Muhammad la wax, Muhammad bokkut ak yonent bi, mu ne dee na. Ana dafa tax ñu ne lislaam na arrêté. Alquran wàcc ne fafiru ilallahi, foofu Yàlla mu ngi la fay jàngal ne dawal ndax yonent bi mu ngi sa kanam, ndax mooy sa ilimaan, ndax mënoo daw jëm ci Yàlla mukk te jaaroo ci yonent bi. Fafiru ilallahi inni lakum minhu nasirun mubin. Fafiru ilallahi inni lakum. Bon da nga gis ne mbooleem nit ñi comme daw nañ jëm ci Yàlla, dafa am ay teggiin, ay aadaab yoo xamante ni moom lañu war a sóoboo ci Yàlla. Bàyyi daf ko jàngale yow mi tarbiya ba pare ne wala budda lakum minal huduri maana fi kasirin minal awqaat. Mu ne ee yow mbokk mi, ngel la ni nga amoon yitte, ngel la ni nga amoon farlu ba ñëw ñi jox la askaaru tarbiya bi wala tariqa tijaan bi ba nga fëgg sa dënn yegg ci borom ki nga xamante ni moo la joxoon, moo la yeggale, moo la xëcc.
Mu ne nag ngeel la soo bëggee yeneen maqaama yi ci kanam, buuraatal mel noonu, buuraatal mel noonu. Bon, suñ demee ci sustu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dara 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 lëndëmut ci, ndax ku ne alhamdulilahi nasaxtu taahiran. Waaye nag dajale ay taalibe di leen wax lu leen neex, te yow suñ la laajee benn ci laay alquran yoo xamante ni yuy tegtale faydu la sax mënoo ko lay. Waaye da ngay dem rek dem ci Jawaarul Maani, dem ci Kaasif, dem ci diwaani Sitta, tànn fa yow la la intéressé, di la firee na la intéressé. Su boobaa nag man nga indil nit ñi problème, fekk nit ñi amuñ problème. Man daal li may ñaan mooy jàppalu ma kenn dara, na ñëpp nekk taalibe Cheikh Ibrahim, na ñëpp sant Yàlla, waaye na ñëpp jublu Mawlana Cheikh Ibrahim, liggéeyal ko. Ñu def benn dank boo xamante ni kenn duñu xàmmee, ndax Imaam Assane nee ne benn wëliw Yàlla bu mag dafa dajale ay njabootam, ku ci nekk mu jox la benn bant nga damm ko. Bi mu ko dammee bam ji, ku nekk damm sa bant, mu dajaleaat bant yépp takku ko jox ko kenn ku bës rek du damm. Mu ne su ngeen àndee kenn du leen mën a tàqal damm, waaye su ngeen tàqale ko ku ci nekk nii lay mel. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di leen ziar, di siyaare xalifa bi, di ko ñaanal Yàlla gàmmu gii nga xam ne ci la ñuy jublu, Yàlla may ñu ci ndam ba bépp benn ndog bu mu ci am. Di ñaanal imaamul akbar, di ñaanal Cheikh Mahi Ali Cissé, ndax su ñaanalee ñett yi rek, di ñaanal borom gàmmu gi mooy Muhammadul Amin. Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di jéggalu, di wax ne ñi ngi oo taal bi yëpp ci gàmmu Medina Baye, di wax ne gàmmu spécial la, gàmmu international la. Ñun oowuñ waa Sénégal rek, waaye international la. Ku xoo international nag nit ñi dina ñëwal, dafa war a am noo mel. Di wax ne ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal waa Medina Baye yëpp, di leen wax ne képp koo xamante ni yaa ngi dem Medina nga am jukko joo yóbbu, képp koo xamante ni yaa ngi fa suñ la fay fekk nga xam ne gani Mawlana Cheikh Ibrahim lañ, waaye yow mii gana ji it na nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim ngay fekk, ndax moo waxoon ca barabam boobu ne wal xaq su fil xaali buxdiya. Bon, ku texee di du fa dem mukk, ku texee rek moo fay dem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.